Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon gëlëm goo xam ne moo ngi tudd al adba. Mu nekkoon gëlëm goo xam ne gu gaaw a gaaw la, su doo rawante moom mooy jiitu. Ba benn bis am benn waay bu jóge ci kaw gi indaale benn gëlëm, muy rawante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gëlëmam googu tudd al adba. Waaye bu ñuy rawante, waa ji dafa raw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Saxaaba yi yéemu ci loolu, ñu am njàkkare ci loolu. Sang bi sallallahu alayhi wasallam wax leen, mu ne leen: na ngeen xam ne borom bi dafa warlul ci ne amul lenn lu muy yëkkati lu dul ne bis dina ko wàccee. Kon yow sa nguur nekkul lu sax, sa jekku bi nga jekku nekkul lu sax, sa sante bi nga am nekkul lu sax, sa jiite bi nga jiite nekkul lu sax. Kon na nga góorgóorlu, na nga profito, na nga ragal Yàlla heure bi nga xam ne dangaa jekku, heure bi nga xam ne dangaa man, heure bi nga xam ne dangaa jiite, ndaxte kat bis di nga wàcc sa morom yéeg. Kon nga bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax a baax, mu nekk lu lay njëriñ àdduna ak àllaaxira.